Musuma ca jox 100 francs te xam nañ ni man soxla ma seen 100 francs. Nañ gis nga nit ñi, ñi am mérite, nañ leen nangul mérite. Même biir man nekkuma ci Sénégal yi fi ñu nekk nii. Sama côté moo baax. Am na fi réew mi ñoo xam ne ñeneen a ngi fi ñuy góorgóorlu. Yaa ngi dégg Thierno Alassane Sall mi ñuy attaqué. Man je le respecte beaucoup. Sama conviction personnelle la.
Justement. May nga ma sax ñu dugg ci.
Je le respecte beaucoup te lim def nii, histoire dina ko bindaat. Parce que réew mi kenn waru fee ñëw di yor ñaari nationalité ñu lay jox sunum réew. Loolu constitution bi moo ni baaxul. Képp ku bëgg a yor réew mi ni da nga ko bëgg a soppi, li nga war a njëkk a def mooy nga teg sa nationalité ca ba mu jotee. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi koy attaqué naan opposition la bokk. Man gëwuma loolu. Man bu ñu bokkee opposition te nekkoo ci dëgg, dama lay dénoncer.
El Malick Ndiaye ko wax.
Waaw, loolu waxi El Malick la. Bu ñëwee nga laaj ko ko. Man waxi Imam Dramé laa wax man.
Waaw, parce que moom li mu jàpp mooy ni Thierno Alassane munoo nekk opposant di attaquer beneen opposant ba ñu koy génnee ci ay liste de candidature.
Man daal sama position laa joxe, El Malick position la joxe. Am na droit wax ko te ku ma respecté la, moom xam na ko. Waaye man sama xalaat laa joxe. Man sama xalaat ba ma koy joxe boobu xaw ma El Malick. Damaa gëm ni moral nanguwul nga nekk ci am réew ni da nga koo bëgg a jiite di wut ñaari nationalité, parce que réew dafa am enjeu politique, enjeu économique, enjeu diplomatie. Ñaata nit ñoo fi jiite am réew? Amoon na Europe koo xam ne dafa jiite réew ma, jekki-jekki daw dem Japon, xaw ma Pologne la, xamatuma ci réew européen yooyu, daw dem Japon ba tey ñu koy topp, mun nanguwuñ koo joxe. Te li tax ñaari nationalité di def danger, maa ngi dégg am ñu naan coow loolu bu ko fi kenn indi. Ñun nañ bàyyi ruubee coow loolu, kenn mësu ko fee indi. Coow loolu yàgg na fi. Dañu wax ni ku yor ñaari nationalité mënoo jiite réew mi.
Peut-être kii juddoom la.
Ah, même bu ci juddoo na def choix. Sénégal du France, France du Sénégal, dañ ñoo jox indépendance.
Xam nga Ute naa koo xam xëy na juddoo fa, xëy di ko laaji.
Xoolal Footballeur yii bu ñu bëggee football ci Afrique, dañ naan leen renoncer leen seen nationalité, ñu ñëw. Kon football ci lañ mën a renoncer am nationalité, waxuma la ak am réew. Nañ bàyyi caaxaan. Yaa ngi dégg? Man lii ma wax nii, li Thierno Alassane Sall wax, dama cee d'accord ak moom 100%. Ndax Amadou Ba nekk ci ginnaaw wala nekkul ci ginnaaw nag?
Waaw, ñu ngi koy wax.
Loolu ñoom ñoo koy lijjanti, parce que ñoo àndoon di dil nag ca Assemblée nationale ba, boo fàttali ko, pour Sonko bañ a bokk. Yàlla du juum. Inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniin. Képp kuy wor, Yàlla du jubal say pexe. Alxuraan la. Yow, lii leçon bu baax la. Boo waaw, ci ku xam diine laa wax de.
Boo nee képp kuy war moom koo ci jublu?
ku gëm moral tey Képp ku gëm alxuraan, décision bi dal Karim, da ngay nangu ni aaya alxuraan moo gën man bi décision bi wàccee ci Karim, billaahi aw ma dara lu ma ko jàppal.
Waaw, lan la? Jan aaya?
Man jàpp ba bi biñ ne Karim du bokk, sama xel ci lim njëkk a dem mooy laa yahdi kaydal xaa'iniin.
Lu tax nga ci tudd Mooy?
Képp kuy wor doo am lu baax.
Daa war.
Déggoo li ma la wax? Képp kuy wor laay baal ma analyser la.
Ayca.
Xam nga wor mooy lan, Pa Ousmane?
Mooy?
Wor mu ngi tàmbalee ci ni da ngaa yor benn nationalité, yoroo ko. Loolu fen la wala du fen? Te fen mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Ah, boo fàttali ko, Karim 2018 bokkoon na, 2019. Boobu dañu woon renoncé na nationalité am. 2019 amul woon problème mu nationalité, problème mu carte électeur la amoon.
électeur,
Kon bi mu ñuy wax 2019, xanaa kon moom renoncé wul woon nationalité am. Loolu fen la, te jullit du fen. Loolu benn la. Ñaareel ba mooy réew boo ci nekkee dafa am moment yu historique yoo xam da ngaa war a jël décision. Sénégal tey lii ñuy dund lépp, bu ñu ko caxantee dëgg, PDS ñoo ñu ko teg. Waaw, te dama koy argumenté.
Ayca.
2019 élection yi, ñëpp xamoon nañ ni PDS bu jëloon position, Macky Sall daanu. Bu jëloon position ànd ak Idriss Seck wala mu ànd ak Ousmane Sonko, électoral bi day balancé wu ci côté benn côté, Macky Sall dem deuxième tour, ñu gagné ko. Ablaye Wade bàyyi fi loolu, wàcc ni nañ taal carte yi. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Waaw. Bi ñëw kay en 2019.
Xoola Dem fële, nu mu tuddati dëkk ba?
Ca Conakry daje.
Ca Conakry, protocole Conakry. Jóge fa ñëw ni Déglu rek, man ay fee laay wax.
nag la fa xew, mais fa la jaar daal.
Xam nga man imaam moom, man nga ni imaam li muy wax neexuma, mais du dëgg moom doo dégg ku ko wax.
Waaw, loolu am na.
Conakry la jóge ni nañ taal carte yi. Loolu di nga ko wax ci nit ñoo respecté. Yow léegi wootewu ma, mooy yow négocier nga ba bokkoo, yow nga bëgg a boycotter élection yi. Yaa ngi dégg? Ñu ni dialogue, nga ànd ak Ousmane Sonko mi nga xam ne nii yow deewoon nga ci politique. PDS moom deewoon nañ, Sonko leen dekkalaat, mayoon leen chance pour ñu dundaat. Yaa ngi dégg? Nga ñëw War a exploiter loolu, dernière minute nga ne da ngay dem dialogue. Ka nga demoon di dialogue nee na la bokkoo, gëmal Yàlla. Kon lii moo fi nekk. Keneen ku ko analyser neneen, sa bopp ngay nax. Réew mi nañ bàyyi war, kuy war doo am dara. Man lii laa gëm. Man dama am PDS ay xarit, mais man gëmuma tappale ci dara. Yaa ngi dégg? PDS dama fa am ay xarit, mais nag man damaa gëm ni dañoo def ay erreur politique, nañ ko assumer. Tax kaaw Khalifa Sall la ci des de.
Ah.
Waaw, ñu dem ca ci kanam.
Mooy.
Réew mi képp kuy war dootoo fi am dara, parce que gis nga, war boo koy def, Yàlla moo lay génne ci xolu jaam yi. Nit ñi dañoo soxla moral ak ay valeur. Et puis Karim, nañu wax dëgg, Karim bëggul Sénégal. Seen Karim, waxuma bëggul Sénégal, parce que kenn mënul wax ni bëggul Sénégal, parce que papaam am na lu mu fi def. Mais Karim, Sénégal jaralu ko dara, mon frère.
Ah déet, lu tax nga
Sénégal ku mu jaral dara da ngay ñëw fii noyyi ci lacrymogène yi.
Ah, wax na 7 at yoo xam dañ ko exilé.
Waaye yow 7 at, yow Karim li mu yor ci moyen ba bëggoon a dugg ci réew mi, ku koy téye? Ousmane Sonko nga nee ca kaso ba, Diomaye Faye nga nee ca kaso ba. Réew mi ku ko bëgg daf lay jaral dara.
Ma nga woon ca kaso ba moom it. Fa lañ ko génne.
Kaso ba lu ko fa génne?
Dañ ko exilé.
Ay négociation. Man dinaa nangu Négociation, exil, da nga yaakaar dañuy xëy rek exilé la.
Négociation la. Daa am lu mu nangu.
Mais yow passeport bu ñu la koy defaral, lu ñu def? Say empreinte dañ koy jël wala duñ ko jël?
Ay.
Nga lànk ni jëluñu samay empreinte. Boo nangoo joxe say empreinte, d'accord nga ci passeport bi. Bu ñu naxante waaye man xamoo man waxi Karim dama ko tëj quoi.
Oui, peut-être laa xamul war bi
Dama la bëgg a wax ni man li ma ci gëm daal, Pa Ousmane, pour mu leer, keneen ku gëm leneen nga jàpp ko. Damaa gëm ni da doon jouer. Booy jouer nag mën ngaa gagner, mën ngaa perte. Yaa ngi dégg? Waaw, perte na, na gëm Yàlla.
Ma nga jëm ci CEDEAO, nee na bàyyiwul.
Waaye yow du fa am dara.
Nee na ci nii wala ci nee dana bokk ci ay élection.
Xanaa yii di ñëw.
Ci nii wala ci nee.
yeneen Yii di ñëw, Yàlla. war na cee bokk.
Waaw, bokk ci Li fi jëlee, dafa ne li fi jëlee Waaw.
Kaay ma wax la. Xam nga Karim dafa mérité bokk ci ay élection, waxewuñu foofu. Man d'accord ma ñuy éliminer kenn mu bokk ci ay élection. Mais man dama ko analyser ci cadre moral, sur le plan religieux, sur le plan moral ak éthique. Fàttali li fi jaar. Peuple, képp koo xam ne da ngaa nekk ak peuple li tegi dil, bis day ñëw nga ne ci jafe-jafe. Peuple kenn du ko yor ci ay dil. Loolu laa bëgg a wax. Mais Karim day bokk, man dérangé wu ma, parce que man damaa gëm ni Karim politiquement amul benn aura. Yaa ngi dégg? PDS ña àndoon ak Ablaye Wade ñëpp bañ ko waree yàgg na. Ñi wër Macky Sall ñëpp PDS lañ bokk. Ba Ablaye Wade ñàkkee nguur gi ci lañ ko trahir. Ay benn benn booy ngay gis fii ñoo ànd ak Karim, ñoo xam ne da nga leen di yërëm sax, parce que man su may ànd ak nit dinaa xam ki ma àndal fan la jëm. Yaa ngi dégg? Kon foofu moom jàpp naa ne li Conseil constitutionnel def, courage la fa wane. Loolu moom damaa jàpp ni li fa Conseil constitutionnel def dafa wane ni réew du caaxaan. Pa Ousmane, affaire nationalité na leer, nañ vérifier ñeneen ñëpp. Ku fi yor nationalité ñun nga boo ko mënta renoncer, waroo jiite ci réew mi chef de quartier.
Te Karim de nee na xam na.
Ah.
Xam na am na ñu ko.
Waaw, na ko wax.
Waaye du ko recours. Du ko recours.
Waaw, loolu na ko Lay déglu ma, xam nga man toog fay naan kay na ko wax fii, loo fi wax ñu leeral ko. Thierno Alassane Sall am na courage wax ko, sanctionné nañ ko. Moom na wax ñeneen ñi. Réew mi fii gàtt na, ah mais toog naan diw am na ko te génne woo ko, man wax yooyu du ma ci sori.
Fooy woo PDS su dee dañu war a jàpp.
Ah, ñoo xam fu leen neex jëm. Waaw, réew mi moom fi ñu jëm xam nañ ko.
Ba mu des ah.
Man de PDS sax du ma dugg ci ànd ak ñoom. Man laa wax, man Imam Dramé maa lay wax, man waxuma waxi Sonko ak waxi Pastef. Man su ma doon politique du ma ànd ak PDS.
Ba ci présidentielle ñu jëm
ba ci kat bu yeboo man mooy lu may am naa ko am ci dignité sëñ bi. Du ma ànd ak ku may war ëllëg. PDS fii lañ ànd ak ñoom, jox leen ay député, ñu lànk wëlbati ko ànd ak taxaw di ñu complot. Man boog sama xalaat lay wax de, xaw ma lu parti bi di décider. Man du may ànd ak nit, naa ànd ak ñi gore, lu ma am bokk kook ñoom. PDS moom nañ dem fu ñu ci xam jëm.
Dañ naan politique addition la.
Waaw, loolu man nekkuma ci loolu. Man religieux laa gëm. Man xam nga man gëm ma ay addi mu nguur jaralu ma man jàkk sama dignité. Man xam man du ma politicien nag. Man diine laa gëm ak moral. Man bu ñuy ànd, Pa Ousmane, xoolal nañ ànd ci ay valeur quand même, mais dañuy ànd ànd boo xam ni yow boo ma jekkoo war ma. Yaa ngi dëkk. Man du ma ànd ak yow. Man pour man Ousmane Sonko ñi mu war a àndal ci politique da leen a war a tànn, parce que boo àndee koo xam ni moom li ko tax a jóg mooy coow li ak falu, bu faloo mënatoo koo contrôler. Ousmane Sonko na dépendre ci li Sénégalais de lambda, ñoom El Malick Ndiaye, ñooñu nga xam ni moo leen produire, ay ñoom sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Gisoo ñooñu ni ñu àndee ak Sonko? Ay Guy Marius Sagna, fidélité la ñu àndee ak moom. Xam nga lu tax? Ñooñu Sonko leen feeñal, bu doon Sonko kenn du leen xam. Na compter ci ñooñu. Mais ay coalition yi ngay dégg nii, koo ci àndal da lay teg ay deal yu leer nañ, xëy romb la dem yoonam te doo ko mënal dara. Bu ñu lay wor, dañ lay wor ba pare romb la dem. Moo tax loolu il faut ñu yeewu ci. Yewwi Askan Wi ngi nii, xoolal liñ ci investir. Ànd ceeg ay leader, tey ñëpp war nañ ñu. Erreur boobu waratuñ ko def. Réew mi moom mu ngi ci seen loxo. Pastef bu ñu xamee seen bopp laa gëm seen bopp te doyloo Sénégalais yi, ñoo yor appareil boo xam ne nii képp ku ñu jox réew, ku ñu joxoñ Réew mi ànd ak yow. Buñ fi nekkee ne di dugg ci ay coalition yoo xam ne nit ñi dañoo takk, am na ñoom dañoo takk, kenn waru leen a jege. Man sama gis-gis la.
Man nga xëy boole ci Xalifa moo ma jaaxal.
Man daal, xam nga, man nekkuma di tudd ay nit vraiment général.
Sànq da nga ne
Man damaa gëm ni classe politique bi am na fi ñoo xam ne man du ma ànd ak ñoom. Xoolal, bari nañ ñuy daw nii di làqatu di dugg Pastef, bu ko defee Sonko couvrir leen, ñu ni ñu baax lañ, baaxuñu. Mbaax moom da ngay fexe ba baax rek, foo mën a nekk baax. Am na ñu ànd ak APR, ay nit ay gor lañ. Xam nga débat boobu kenn ñi moo ko wax fi ne, mais man je suis à l'aise pour wax. Am na ñu ànd ak Macky Sall ba tey ñu ngi gore, ñoo xam ne kenn mësu leen a dégg ci dara. Maanaam affaire bi nekkul foofu. Xam nga affaire la ne da ngay fexe ba set wecc yow, ba am looy jomm, am looy rus. Maanaam jomm jomm giñ bëgg a rey ci Sénégal, ñun looloo ñu dugal ci xeex bi. Man boog looloo ma ci bàyyi. Moral daal ak éthique dama ko gëm ci affaire yi, parce que képp ku ko amul, lu mu la wax du dëgg. Réew ay valeur moo koy tabax, yaa ngi dégg? Mais yii ñi ñuy naxee ni tabaxul réew. Kon parce que fi ñu jëm nii dafa laaj ñu xam ñi ñuy àndal ñooy ñan. Tey allié bu mel ni Dame Mbodj, d'accord naa ci. Kooku lu mu la wax loolu la gëm. Jante, d'accord naa ci. Nu mu tuddati, Guirassy. Gaa yaa ngoogu. Waaw, mais am na ñoom boo àndee ak ñoom it dañ la yàqal sax, parce que Sénégalais yi ñoo leen dul wootee la te ñoo lànk wan leen ginnaaw, parce que dañ leen a yàgg a nax. Man lii laa gëm. Ku gëm leneen nga wax ko.
Nga wax ko.
Waaw.
Alors candidat yi, faaw ma taxaw ci Boubacar Camara. Maa ngi lay wax sànq, moom mu ngi doon jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Xëy na bi muy àddu boobu tàmbali, ñun ñu ngi tàmbali nii, peut-être buñ ci génnee daañu xam lu waraloon wax ci moom. Ci candidat yi la bokk. Waaw, moo jiite. Daanaka moom lañ njëkk a tudd ci liste bi.
Waaw, ñu ngi koy.